Yi. Li ci gën a fës, Papa Thiaw siiwal na liste 25 ak 3, 28 joueurs yi war a dem ca Coupe du monde. Njeexital li nag, 26 rek ñooy dem. Bara Sapoko Ndiaye bi yoon mooy bu njëkk ñu woolu ko. Bamba Dieng, Ilay Camara ak Moustapha Mbow dellu si ci sélection bi. Dialogue national door tey, fas yéene wéy ba 31 ci weer wi ñu ne. Njiitu jëwriñ gawoon Amadou Ba nee na du dem, dina dem wuy ji wooteeg chef de l'État, waaye Idrissa Seck moom nee na du ci bokk. Ki yor kàddu présidence de la République ni parti yi nga xamante ne nee ñu duñ ci bokk dafa teel loolu, ndax invitation yi ba léegi nii demaguñu. Conseil des ministres léegi dootul am ayu bis bu ne, waaye 15 fan, maanaam ñaari yoon ci weer wi. Abdoulatif Coulibaly nekkoon fi ministre ne àndul ci li ni mel. Ancien ministre bi nee na am na ay commission yoo xamante ni daañu def évaluation politique publique yi. Ci wàccaay tabaski gi, dëkk yu bëri ci kaw gi di wutali maire yi. Daa ngeen teewlu reportage bañ def ci Paoskoto ca Kaolack. Xibaari bitim réew gën na cee fës fële ci République démocratique du Congo, Ebola di wéy di faat bakkan, 153 bakkan rotagum nañu jamono ji, ndax loolu le lopp 600 cas suspect am na. Loolu waral nag ba ñu dàq ba jëmi jamono sommet Inde ak Union africaine. Daañu wax nag Ana Rocha ci xibaaru bitim réew. Xibaaru tàggat yaram, Malal Diagne Junior lañ ci àndal. Li ci yéene kay, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Bu ñu noppee dalal Nafissatou Silla, xibaar yi ñeel wàccaay tabaski gi. Mbokk yi, salaamaaleykum.
Fama John.
Ci kàddu gi ànd ak Abdoulaye Diop ci technique bi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, rafetlu ànd bekk rajo Futurs Médias. Soda Thiam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama John.
Yaa ngi en direct ci studio bi la. Yaa demoon sànq ca Aliou si ca ki nga xamante ni moo di Pape Thiaw, doon siiwal liste Lions yi nga xamante ni ñoom la ñu tànn ngir dem ci mondial bi.
Ñëpp doom xaarandi liste 26 di joueur, waaye nag moom Pape Bouna Thiaw liste ab liste bu 20 gaynde ak 8 la daal di mujjee génne. Waaye nag moom nee na ñaari lions yi nga xamante ni ñoom la fas yéene wàññiwaat, jot na waxtaan ak ñoom. Xam naa ni bu ñu tënkoo ci li nga xamante ni moom la FIFA joxe ni 1er juin ñu joxe seen liste définitive, xam naa ni boobaa du am benn problème ak moom. Lu ñu mën a jàngat nag ci liste bi moom mooy li ñëpp doom xaar di joueur bi di Malang Sarr, ñi ko doom xaar, moom défenseur central boobu nga xamante ni bokk na ci li nga xamante ni moom moo di meilleur joueur yi nekk ca Ligue 1 française. Ñëpp nag doom xaar mu teew, waaye gisuñu ko ci li nga xamante ni moom moo di liste bi. Pape Thiaw ni jot na wax ak moom te fësal na sax ni bokk na ci li nga xamante ni moom moo di liste réserviste yi. Leneen lu ñu mën a gis lu yees ci liste bi moom moo di rek ki nga xamante ni moom moo di Bara Sapoko Ndiaye bu nekk Bayern Munich. Foofee tamit Pape Bouna Thiaw indi na ci ay leeral, dellu si ki nga xamante ni moom moo di Bamba Dieng. Ñëpp nag njortoon nañ ko ndax regroupement bu mujj bi gisoon nañ mu daal di teew. Gis nañ tamit dellu si ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Mbow, di joueur boo xamante ni tàmm na li nga xamante ni moom moo di équipe nationale bu Sénégal. Kon daal lu ñu mën a jàpp, Fama John, moom moo di Pape Thiaw ci continuité lay demee ci li nga xamante ni moom moo di Coupe du monde bi le, ndaxte booy xool liste bi, ña nga xamante ni ñoo nekkoon champion d'Afrique, ña teewoon ca Maroc, daanaka ñoom ñoo fi nekk. Beneen njàqare bu nit ñi doon am ci liste bi moom mooy teewaayu ki nga xam ne moo di capitaine bi di Kalidou Koulibaly. Foofu tamit moom Pape Thiaw indi na fa ay leeral, wax na rek ni ñi nga xamante ne moom moo di capitaine bi moom moo di ciment wu équipe nationale, mooy ciment wu sélection bi, te loolu mën nañ ko koo nangul. Tey jii bu ñu demee ba gis ni moom joxe na accord pour ñëw, ça veut dire que ni am na yaakaar ni dina ko mën a am ci li nga xamante ni moom moo di courant wu compétition, même bu fekkee peut-être dina rater les premiers matchs. Di wax rek ni tamit si fàttali dellu si waat na ci jongante xaritoo yi nga xamante ni moom la Sénégal war a amal foofee ca États-Unis, 31 ci weeru mai digganteem ak États-Unis, ak 9 fan ci weeru juin digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Arabie Saoudite. Di fàttali rek ni Sénégal dina jóge fii ci Sénégal, ci équipe nationale bi dina jóge fii ci Sénégal wutali États-Unis 27 ci weeru mai gi ñu dëgmal. Fama John, di fàttali suñu adversaires yi: première journée suñu digganteeg France la, 16 juin; deuxième journée suñu digganteeg Norvège, 23 juin; troisième journée Sénégal Irak, 26 juin. Fama John.
Jërëjëf Soda Thiam en direct ci studio bi. Daañu ci dellusiwaat ci kanam tuuti. Tàggat yaram ànd ceeg Malal Junior Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ci xibaar yi, waxtaani wàllum dialogue national bi, concertation yi tàmbali tey jii. Président Bassirou Diomaye Faye nag ñi dee dalal ñi fi nekkoon ay njiitu jëwriñ, bu noppee teg ci ministre des finances ñi fi nekkoon, bu noppee nag daal di dem ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ministre de l'intérieur. Ki fi nekkoon njiitu jëwriñ Amadou Ba moom nag wax na ci réseaux sociaux mi ni dina dem bokku ci wooteek président bi de la République, waaye Idrissa Seck moom du ci dem. Ci mbir moomu le, yenn ci ay parti politique wax ni duñ ca dem sax. Maître Abdoulaye Tine yore kàddu présidence de la République ni teel na loolu ñuy wax wàllum boycott, lu ko waral invitation yi seen bopp demaguñu. Salimata Aw.
Fi mu toll nii nag dafa teel di wax waxi boycott. Loolee di kàddu maître Abdoulaye Tine, muy sukkandikoo ci joriñ gi ñu dénk wàllum jokkalante bi ci présidence de la République, ni invitation yi sax nag dañ ko yónneegul.
Teel na ñu wax waxu boycott parce que balaa ngaa wax boycott day fekk au moins ñu yónnee invitation, nga jot ko, nga ne man duma def. Fu mu nekk nii tey fi may wax ak yow, première partie bi la ñu décliné, yónnee guñu invitation ñi nga xam ne ñoom ñooy force vive yi, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje politique bi wala ci langue politique bi wala ñeneen ñi nga xam ne ñooy jëngu ci société civile. Mais président dafa décider que saa su nekk day xool tolluwaayu réew mi, jël tomb boobu ne moom la ñuy wootee ci mbirum dialogue bi. Yaa ngi fàttaliku ni ba mu jëlee boppu nguur bi, donc ba mu ci yegsee, daanaka deful 2 weer, woote bu mu njëkk a woote moom moo nekkoon dialogue sur la justice.
Yëf yi nii la nar a tëddee: gannaaw ancien premier ministre yi, ña cay topp moom mooy ñi fi nekkoon jëwriñ ci wàllum économie, topp ci ñi fi nekkoon jëwriñ ci wàllum biir réew mi, maanaam ministre intérieur. Maître Abdoulaye Tine ni taxawaayu dëkk bi moo laaj tànneef gi.
Dafa jàpp ni donc dafa am solo ci fu ñu toll ci guddi yi, ñu woo ña nga xam ne mos nañu yor état wu Sénégal, muy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay imaamu jawriñ, premier ministre, muy ñi nga xam ne ñoom yoroon ndombal tànk ministre économie et des finances, mais aussi mu nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon mbirum kaaraange, muy ministre de l'intérieur. Lu tax loolu? Parce que dañuy jàpp ni ñaari tomb yooyu, maanaam tolluwaayu koomu économie ak boo ci toggee tegee beneen tomb bi muy sécurité, tey 2026 ci fu ñuy wax loolu moo gën a am solo ñu waxtaan ci. Dañu jàpp ni nag état continuité la. Ñooñu amoon na ay guddi ñoom ñoo yoroon réew mi. Ku ci nekk ci ñoom am na li nga xam ne réussir nga ko, am na li nga xam ne peut-être tu l'as moins réussi.
Donte ni ñenn ci opposition bi ñu ngi naan dañuy gedd dialogue boobule, njiitu réew mi nag moom ni dafa bëgg ñëpp booloo wuy si ñu waxtaane li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe dëkk bi.
Jërëjëf Salimata Aw. Ndajeem conseil des ministres léegi dootul am àllarba june, ñaari yoon lay am ci weer wi, di kon 15 fan yu ne, di dogal bu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Moom nag nee na ci la ñuy xoolee performance gouvernement bi. Waaye dogal googule, ki fi nekkoon député Cheikh Oumar Sy nee na loolu dina tax sax gouvernement bi gën a mën a natt performance yi muy def. Waaye nag ki fi nekkoon ministre Abdou Latif Coulibaly ni moom lii daal àndu ci benn yoon. Mu kalsum li.
Ki fi nekkoon jëwriñ, nekk itamit porte parole bu présidence, nekkoon fi itamit secrétaire général bu gouvernement bi di Abdou Latif Coulibaly, gis na ni ne amul benn avantage ci rek ñu pousse conseil des ministres ci 15 fan yu nekk. Mu jàpp ne bile dogal dana rek nasaxal liggéey commission bi nga xamante ni mooy yor wàllum politique publique yi.
Semaine de semaine ci waxtaane yi fi réew, yaakaaruma ne man su ma gis-gis bu gàtt, yaakaaruma loolu mën naa yàq dara ci li nga xam mooy natt bi, natt ni ko tubaab di waxee évaluer, xool liñ doxal ñu nekk ci, ndax lu jëm kër la, ndax am na njëriñ, ndax dañ war a soppi. Li ci nekk daal mooy am na noo xam ne buñ ko doon defee comme mën na ma daal gis politique publique buñ ko indiwoon di ko waxaat ci conseil des ministres, diggante dina dox ci bañ jootoon bañ ko dogalee ak bi ñu del si di ko xool. Loolu it buñ ko daan def amul dara lu ci nekk.
D'accord, mais lii guléet la ci Sénégal.
Mooy évaluation soxla dañem conseil des ministres ca tàngi Senghor, talaata bu nekk la daan am.
Ca geneen wàll ga, ancien député bii nekk itamit président bu LOSIDEA di Cheikh Oumar Sy, leneen la wax, ndax rek dafa jàpp ne lu ni mel amul benn njeexital. Mu jàpp ne ngir ñu amal conseil des ministres bi 15 fan yi nekk dafay gën a dalal xel yi, tey tamit dana may njiitum réew mi mu mën a am temps ngir rek mën a jël ay dogal yu ñoŋ.
Mais au fond, boo xoolee ba xool, Amul benn jeexital, xanaa peut-être ay nomination yi, te loolu président de la République mën na nommer heure bu ko neex. Donc nomination yi rek moo ci nekkoon lenn loo xam ne ñii dañ ko ci doon xaar, mais li ci ëpp ñii daa ñëwoon sax lire yenn décision yi ci biir conseil des ministres. Tey bu nekkee nag chaque 2 semaines la koy def, mën na ko permettre moom mu am temps gën a liggéey ci dossier yi, mais aussi u bàyyi la fenêtre premier ministre pour mu koy muy gën a mën a am ay conseil interministériel, parce que gisuma njeexitalu premier ministre di jiite ay conseil des ministres, amul sens. Mu ngi loolu lay wane avec décision bi président de la République jël démb. Li gën a am sens mooy conseil des ministres yi mu nekk lenn loo xam ne dina permettre premier ministre di gën a avancer la politique publique bi.
Waxtaan bi ci diggante ñu amal conseil des ministres 15 fan yi nekk wane na ay gisin yu wuute ci rek doxalinu réew mi. Ñenn ñi dañoo jàpp ne day gën a yeexanal rek suñu xarañteefu administration. Ñeneen ñi jàpp ne ñuy topp li nga xamante ni moo di affaire publique yi nekk na lu gën a am solo.
Oumou Kalsoum lii démb ci ndajem conseil des ministres, Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, daal di sàkku ci képp ku bokk ci gouvernement bi mu def ab évaluation directeurs généraux yi ak directeur d'entité yi. Benn waxtu tegal na 12 simili ca gàddaay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tabaski daanaka yegsi na ba noppi. Ñu njaboot yu bëri nag jamono ji, ñu ci bëri ñi nga xam te ne dañoo am jafe-jafe ngir am gàtt, dañuy dem ci mairie yi. Ca Paoskoto, maire ba nee na la mu jot ci demande ak la mu mën a joxe dafa wuute. Loolu nee na producteur yu bëri jaay ñu la ñu bay, looloo waral jafe-jafe am ca gox boobule. Ñi fekk ca Paoskoto, Fatou Mbow.
Maire bu Paoskoto mënul nëbb benn yoon njàqareem ci laaj bu askan bi di ko laaj ci jamonoy Tabaski jile. Mu nekk situation boo xamante ne métti na. Loolu tax ba yenn ci ay élus locaux di daw seenum bureau ndax mënuñoo wuyu benn yoon yooyu la demande, buñ sukkandikoo ci ay kàddoom.
Sollicitation bi moom, soxna Fatou, foo na te ëpp na ko. Wax dëgg Yàlla, population bi sonn nañ trop, te ñun ñi dëkk ak ñoom xam nañ ne so poopu sonn nañ. Bon, jafe-jafe bi fu ko nit natt rek romb na ko ci àll bi. Mënuñ ko def, ñun dañuy dem ba suñu bureau yi dañ koy daw. Fi mu ne nii, wallaay, fii ak Tabaski bi, maire boo ci gis ci àll bi nii, bu la laajee, bu dee ne wax na la dëgg rek, bëggul dem bi.
État nag dafa war a gën a gunge askanam bu mooyee sax lii di fetum Tabaski, di kàdduy Balla Bay am njàqare loolu. Maire bu Paoskoto nag di alerte, di xamle ne boo moytutee ab xiif dina am ci bu ñu àddiwute ci bile situation.
Dañoo gëm ne bu Tabaski bi jàllee sax, état bi war na xool nu mu mën a def ba jàppale askan bi. Askan bi sonn nañu trop. Bourse de sécurité bi bloqué nañu ko, mu ngi tardé, mais nañu jéem a xool nu ñu ko def, ñu dimbale nit ñi, fay leen bourse de sécurité bi. Mais xool aussi nan nañ mën a def ba jàppale nit ñi ci wàllu ndimbal, moo xam même ci dund, parce que même bu ñu ko deful ci dund bi, jafe-jafe mën na am, parce que nit ñi tam sonn nañ de. Walay boo demee si àll bi, da ngay xam ne nit ñi sonn nañ, surtout waxtu bi ñu toll, te da ngay am njaboot. Bon, mag lim mën a muñ, xale mënu ko.
Lu mooy nag 10 fan laata Tabaski, lu ëpp ci waajur yi nag ñu ngi dund ay jafe-jafe yu métti ci dëkk kaw yi. Maire bi nag di xamle ne ñàkk lii di jaay seen production agricole moo ko waral la.
Ñi si gën a bari ba ñu bayee, jaay bi jafe na, même bu dee ne sax gerte gi tane woon na ren, waaye jaay bi moo am problème. Ñii ba léegi am na si ñoo xam ne nii ñu ngi leen desel xaalis.
Fatou Mbow, Paoskoto, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Dañuy waxtaanee tàngoor bi nekk ci biir réew mi ak laaj wi sampe ndax moo tax soxna yu bëri di wanu lor. Bu ko defee seen wanu lor ga ñu wanu lor du yegg ba ci njeexital la. Laaj la bu ñu samp am déet. Jamono ji nag ab projet de recherche lañ ci amal ngir xool ndax loolu lu am la wala. Projet bi nag mi ngi ñongal gox yi di Fatick, Kédougou ak Dakar. Li ñu bëgg nag mooy fexe ba képp ku wanu lor rek nga mucc ci jàmm. Ñu déglu ci professeur Adama Faye, di enseignant ci santé publique ci université Cheikh Anta Diop, waxtaan ak Aminata Goudiaby.
Naka la changement climatique yéen sax ñu bëri seetlu nañu léegi dafa gën a tàng, di gën a tàng. Léegi dafa bëri ay inondation ou bien taw bi di wàññeeku, taw bi day bëri mbaa muy wàññeeku. Donc dafa bëri ay phénomènes yu ñu observé léegi, te ñu bëri jàpp nañ ne température moom moo changé, loolu peut-être moom moo ko indi. Et donc ñun suñu liggéey bi lu muy intéressé mooy conséquence sur la santé et particulièrement si wér-gu-yaramu jigéen, surtout jigéen bu woon na lor. Nguur gi dafa soxla li ñu ooyee ay évidence, loo xam ne daan vraiment science moo liggéey ba wone ko. Am na maa boo xam ne ku nekk mën nga wax sa xalaat, mais am na foo xam ne bu ñu fa yeggee tamit il faut ñu am loo xam ne moom moo réellement lan moo am, naka la tàngaay bi mën a yokkee lii, te bu ko yokk itam si ban diir la ko yokk. Te loolu étude scientifique rek moo ko mën a wone. Donc étude boobu lañ bëgg a entreprendre si 3 at yi ñëw pour mën vraiment mën wax nguur gi ne ah, ñun de seetlu nañ ne température bi saa wu yokkoo benn degré.
Mbaa 2 degré, loolu de dina yokk ëmb yàqu yi, mbaa dina yokk li jigéenu wanalor yi di faatu, mbaa seen ëmb di gën a métti. C'est-à-dire région Dakar dinañ def lu mel noonu, région Fatick, Kédougou tamit war nañ travailler si ñetti département ya fa nekk.
Fatick la ñuy des, fu soriwul foofu la di Toubacouta. Foofu lañ doon màggal démb bëccëg bi ñu jagleel yamb yi. Foofee nag tax na ba ñu waxtaanee fa mébét li nguur gi am mooy tabax ab centre de formation ndaw yi nga xamante ni apiculture da leen a ñoŋal. Aminata Goudiaby.
Toubacouta nag moom moo dalal ci àllarba ji bëccëg bi nga xam ni moom la ñu jagleel ci àdduna si yëpp yamb. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu apiculture te nekkee ci Sénégal yëpp daje woon fa. Occasion la woon ci ñoom lu tolloog 2 fan ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ni moom moo nekk ci seen secteur boobu, mu jëm ci organisation bi ak ñàkk formation bi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ci acteurs yi. Fafa Sow moom mooy directeur des industries animales ci ministère de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage.
Filière bi, lan moo ko teree dox nuñ ko bëggee? Loolu buñ ko defee, lu ci génnee comme recommandation moom mooy que ne gis nañ ne dañ war a booloo nekk benn bu ñuy woowe interprofession apicole. Ñu ne état dafa war a def tous les moyens pour que produit bu jógee ci liggéeyi yamb mu mel ni lem ak yu ci ànd mu nekk produit de qualité.
Atu 2026 bii nag, ministère de l'Agriculture ñoom li ñu bëgg mooy teg ab stratégie boo xam ni day tax ñu gën a développer li nga xam ni moom moo di defarug lem gi. Secteur la boo xam ni daañu ko gën a joyanti, tabax itam ay jumtuwaay yoo xam ni moom mooy jàppale ñiy yëngu ci wàllu apiculture ñu liggéey ci anam yu gën. Département bu Foundiougne sax ñu ni daañu fi tabax ab centre bu rëy boo xam ni moom mooy tax ñuy former ndaw yi bëgg a yëngatu ci wàllu apiculture.
État tamit am na den programme bu ñuy wax PNJS pour que moderniser apiculture, parce que dañ gis ne am na ay infrastructure, am na ay matériel et équipement, mais dañoo des en tout cas ànd ak jamono. Dinañ fexe fii ci département Foundiougne ñu am fi centre de référence boo xamante ne dinañ tàggat ndaw yi. Ci centre boobu dinañ ci def xarala yu war a am yëpp pour que nga mun a defar produit, ñu mun ko tester, ñu mun ko certifier.
At bu jot nag nee ñu ci Sénégal li nga xam ni moom la ñuy produire ci lem nee ñu ëpp na 10 000 tonnes, waaye nag li ñu nemmeeku mooy lem produit la boo xam ni taxul ñu protéger ko. Moo tax nag ñu ni faaw ñu labelliser ko, te liggéey bi ci delta du Saloum, maanaam ci département bu Foundiougne, région bu Fatick lañ koy démarrer. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Ana Rocha, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Fama Ndione.
Ebola la ñuy waxtaanee ci République démocratique du Congo. Bilan bi léegi ëpp na 159 décès.
Loolee kii di ministre bu Congo bu ñu denk wàllu wérgu yaram moo ko xamle tey ji ci suba ci Radio France Internationale. Am na lu ëpp 600 cas yoo xam ne ay cas suspect la yu ñu jot lim. Feebar bi ba fu ñu toll nii, fi mu ëpp doole mooy ci diwaan bi ñu naan Ituri. Ci noone Gabon daal di jël dogal gën a dëgëral surveillance sanitaire bi. Inde itam jël dogal ne day dàqal sommet bi nga xam ne moo waroon dox digganteem ak Union africaine ci semaine gi ñu dëgmal ca New Delhi. Leeral yi Nafissatou Sylla.
Situation sanitaire bu Afrique bi tax na Inde ak Union africaine daal di déggoo ni lii di ñeenteelu sommet forum Inde Afrique dañu koy puus ba jëmi jamono, bu ñu sukkandikoo ci RFI, moom mi sukkandikoo ci communiqué bu ministère indien des Affaires étrangères. Sommet boobee diggante Inde ak Afrique, 28 jàpp 31 ci weeru mai bi ñu nekk la waroon am foofe ca New Delhi ca Inde. Inde ne jamono ji ñu toll nag moom pare na ngir daal di sóob loxoom ci jéego yi nga xamante ne Centre africain de contrôle et de prévention des maladies def na ko ngir rek bañ situation sanitaire bi daal di jëm kanam. Ci wàllam Gabon, autorité yi fa nekk fas nañu yéene daal di gën a dooleel lii di dispositif de surveillance sanitaire bi ngir bañ jàngoro ji daal di gën a law. Ba noonee nag ñu wax ni am na ay mesures yoo xamante ne nag daal di nañ koy teg ngir daal di fagandiku, comme lu ci mel ni ay caméra thermique yu ñu war a installé ci aéroport international bu Libreville. Jumtukaay yooyee war a natt képp ku fay dugg ak ku fay génn, xool ba xam am na fièvre am déet. Ñetti laboratoire nag la ñu équipé ngir ñu def test yi ca Franceville, Lambaréné ak Libreville. Structure hospitalière ñoom ci seen jëmu bopp nag ñëpp la ñu mobiliser, di ñaari hôpitaux militaires ak itamit CHU bu Libreville. Loole nag ak njàppandalu Organisation mondiale de la santé, ndax 57 professionnel daal dina leen former ngir ñu daal di gën a mën a jël en charge ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo amee jàngoro ji, te ñoom ñëpp sax daal dinañu jot ndimbalu état bu Gabon.
Nafissatou Sila, dañuy dem ca Maroc. Foofee ab immeuble moo fa daanu, ñeenti bakkan rot nañu fa.
Bu weesu ñeenti nit ñi ci ñàkk seeni bakkan, am na itam 6 nit ñu ci jëlee ay gaañu gaañu, di ab bilan provisoire ci jéeya bi nga xam ne mu ngi am biig ci diwaanu Fès. Ab immeuble bu cinq étages moom moo daal di mab. Salimata Aw.
Jëye ji nag mi ngi am ci quartier ci naan El Guerni. Foofee nag benn immeuble juróomi étage moom moo daal di rek màbb ci booru 3 heures ba mu weesoo 15 simili ci seen heure. Foofee ay dëkkandoo yu bëri ci immeuble boobule nekk ca suufa xeer ya. Ñu dal dee tàmbale nag li nga xamante ni moom mooy seet yi ba tey ji ci suba. Loolee mën na tax ba ñi ñàkk seen bakkan lim gi mën a gën a yokku. 6 nit yi nga xamante ni ñoom ñoo ci gaañoogum moom la ñu yóbbu ci centre hospitalier universitaire Hassan II ak ci hôpital Gassani bu Fès ngir ñu faj leen. Bu ñu sukkandikoo ci nga xamante ni ñooy nekk foofee ci hôpital ba te APA News wax ak ñoom, mu ni fi mu toll nii nag seen wér-gi yaram fi mu toll dal na xel bu baax. Jëye ji nag day tax ba ñuy tegaat ci taabal ji ndax ay bâtiment yu bëri yu nekk ca ville yooyu le màggataay bi jéggiwul dayoo. Ña fa dëkkee di xamle ni immeuble bi monte ne de wane woon na sonnaay boo xam ni boo ko xoolee sax xam ni lii dëgërul, ndax dafa amoon ay xar-xar yuñ ca daan gis ci boo tiimee immeuble boobule. Ab l'enquête nag ëbbi nañ ko ngir xool lu ni mel lan moo ko sooke.
Salimata Aw, ñu daal di wutali France ak dogal bi tukkee sànq ci cour d'appel bu Paris ci crash avion bu amoon atum 2019 diggante Rio ak Paris. Kon Airbus ak Air France ñu daal di leen condamné ci procès bi ñu doon amal en appel ci homicide involontaire, maanaam faat nit te teyuñu ko. Cour d'appel bu Paris jàpp ne ñaari société yooyule ñoom képp ñooy responsable ci l'accident boobule. Ñu daal di leen condamné ci peine maximale, maanaam amende bu toll ci 225 000 euros, muy lu ëpp 100 million ci suñu koppar. Ci avion bu daanu woon boobee atum 2009, lu ëpp 200 nit ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan.
Ñu jeexale ana ak guerru Moyen-Orient bi.
Ak kaddu yi nga xam ne moo tukkee ci président bu États-Unis Donald Trump, nee na daal xel mënagul rafet ci waxtaan yi nga xam ne moo dox diggante États-Unis ak Iran, ndax jéggeewuñu déggoo te itam sori nañ tuuti li nga xamante ne soriwuñu li nga xam ne mooy reprise frappe yi contre Iran. Nee na daal bu ñu amul réponse yi nga xam ne moom la ñuy xaar ni mu gën a gaawee. Moom Donald Trump kon ci kaddu yi mu yëkkati démb ci taskatu xibaar yi fële ci base militaire bu Maryland. Iran moom mu ngi xamle ni mu ngi daal di gëstu ci proposition bu bees bi nga xam ne moo tukkee ci États-Unis gannaaw visitu ab médiateur pakistanais, mooy ki jox tànku jàmm jamono yi ci ñaari diggante ñaari pàcc yi. Téhéran moom la mu bëgg mooy ñu daal di yëkkati dégel, ñu daal di yëkkati gel avoir yi nga xam ne moo ko moom ci ñu daal di ko bloqué fële bitim réew. Li ci mujj ci wàllu xibaar bi ci daanu sànq te suñu naataango yu Reuters daal di ko xamle, bokk na ci kaddu yu tukkee ci guide suprême bu Iran ci jëm ci wàllu uranium bi. Nee na lépp li nga xam ne moom la ñuy defar foofee na toog foofee ci biir Iran. Fama Dione.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Mooy ba léegi ci wàllub xabaar yi waxtaane léegi nag jàngat benn boo xam ne des ko def ci Papa Thiaw, la mu liggéey, la mu convoqué ak la mu ni foofee la jëmee équipe nationale bi. Kii yoroon na beach soccer bi, Mamadou Diallo, attaquant la woon i jamono, nekkoon njool mu mënoon a yëngu yëngal tey mbëkk muy dugg. Jàngat na liste bi.
Fi ñu amoon lu ñuy tiitee tuuti rek mooy défense bi ñu am mu am problème, mooy Kalidou Koulibaly bi gaañu ak le jeune Sarr, Mamadou Sarr bi nga xam ne compétirul. Ñun foofu la suñ inquiétude nekkee, mais on nit ñi ñu ngi doon wax ne Moustapha Mbow waroon na ñëw aussi, Malang waroon na ñëw, mais man je savais que ne ñoom ñaar bu ñuy ñëw, Moustapha Mbow laa gënoon yaakaar ne mooy ñëw, parce que fu ma ko teg, parce que dama ne Moustapha Mbow au moins sélectionné nañ ko en équipe nationale, ñëwoon na équipe nationale, joué na yenn match yi, donc mooy ëpp chance que Malang tamit. Donc beneen bi mooy le jeune joueur qui est au Bayern qu'on a sélectionné. Moom laay xalaat, parce que moom si boppam c'est bien ñu sélectionné ko, parce que boo ko oowul woon aussi tamit, bul fàtte ne Gambie mu ngi woon si tànk yi, Gambie mun na fa jël. Kon Pape Thiaw ni mu def ni sélectionné ko pour que ñu am ko suñu équipe nationale, pour mu nekk suñu avenir équipe nationale, baax.
Na si aussi bu normal, mooy liste bi nga xam ne moom lañ doon xaar. Après nit ñi nañ am benn betteel si ab ki Habib Diarra, comment il s'appelle, Habib Diallo. Dinañ am betteel aussi si Boulaye Diaw, mais aussi loolu warul nekk surprise bu metti, surtout Boulaye. Boulaye xam nañ ne ces dernières années nekku si woon. Peut-être Habib Diallo moo si tane woon tuuti ba pare temps yi joué si club, et c'est important des fois nga jël joueurs yi nekk si forme bi nga xam ne moom nga soxla en même temps en équipe nationale, parce que la forme du moment, c'est important.
Tabarkàlla, lépp nag ci wàllu liste bi ak actualité Sénégal, wàllu football ak wàllu lamb itam des ko faram-fàccee ëllëg ci Club de sport. Danañu ko yaatal ba mu yaatu. Am nañ ci Mamadou Diallo mii dina dikk, waaye itam docteur Babacar Ngom, président des médecins du sport du Sénégal. Am na nag waxtaan bu xóot ci équipe nationale bu nu seex man ak moom. Daañu ci waxtaan itam wàllu làmb, Sa Thiès Balla Gaye am nañu combat 19h 21h ci RFM. Mais Ndar neex na de.
Neexul naa sax. Jërëjëf Malal Junior Diagne.
Banque islamique du Sénégal BIS, seen plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dialogue national bi président national di door tey, moom la Soleil national xëye ubbil yéenekaay bi. Mi ngi ñuy xamal ne bi ñuy def démb ndajam conseil des ministres, fa la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne ñi muy njëkk a dalal ci waxtaan wi mooy ñi mas a doon ay premier ministre ci réew mi. Bu ca noppee gisee ak ñi fi mas a doon ay ministre des finances, bu waxtaanee ak ñoom bu noppi dalal ñi mas a doon ay ministre intérieur. Doxin wi président de la république indi ci dialogue national bi, Soleil national mi ngi ñuy leeralal sens bi mu am. Ancien premier ministre yeeg ancien ministre finance yeeg ancien ministre intérieur yi war a tuuñum loo ji ca palais de la république. Journal bii di Le Quotidien bal des anciens la ko tudde. Vox Populi moom di méngale dialogue national bi ak i audience individuelle ba duñu wax ne président de la république mi ko wootee tey la koy tàmbali. Bu weesoo ancien yi muy njëkk a dalal di ancien premier ministre, ancien ministre finance ak i ancien ministre intérieur, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne dina dalal ci dialogue bi yeneen i personnalité, yeneen i notable ak yeneen i représentant yi ñuy duppee force vive de la nation. Point actu nañu ci jamono Abdou Diouf ba ci jamono Abdoulaye Wade, képp ku fi mas a doon ab premier ministre wala nga mas fee doon ministre finance baa nga mas a doon ministre intérieur, président Diomaye woona la. Ancien premier ministre bii di Cheikh Hadjibou Soumaré mooy ubbi yëf yi, Abdoul Mbaye topp ci, bu ca noppee Aminata Touré topp ci. Amadou Ba borom nouvelle responsabilité moom midi la ko président di jël ci audience. Ancien premier ministre Abdoulaye Wade bi di Souleymane Ndéné Ndiaye, yéenekaay bi di Point Actu nee nañu ginnaaw suba ci samedi ji ci la ko président wala recevoir, ndax dafa nekk jamono ji ci diwaanu Kédougou. Audience bu ca nekk benn waxtu la war a durer bu ñu sukkandiku ci journal bi. Journal beneen di Tribune yéenekaay di ñu wax ne Diomaye Faye ma ngay consulter ay ancien premier ministre muy Idrissa Seck, di Amadou Ba, Hadjibou Soumaré, Aminata Touré, Abdoul Mbaye, Souleymane Ndéné Ndiaye, Mame Madior Boye, Lamine Loum, Sidiki Kaba ak Moustapha Niasse. Ñoom ñëpp le président fas yéene audience ci dialogue bi. Walf Quotidien gis ne dialogue national bi ni mu tàmbalee baaxul. Li tax mi ngi ñuy wax ne ci jamono ji société civile gi ci réew mi di ñaawlu ñàkk visibilité gu ñu gis ci dialogue bi. Waa APR ñoom nee nañu demuñu ca, ndax mënuñoo wujji ci waxtaan woo xam ne xamuñu luy terme de référence, maanaam xamuñu lan lañ fay waxtaane ji. Source ko moo tax it bu dee président de la république tey ji lay tàmbali dialogue national bi, waa APR ñoom nee nañu na leen ko jéggal. Les Échos nañu du waa APR rek ñoo gàntal, waa FDR ak kii di Thierno Bocoum ñoom it nee nañu demuñ. Thierno Bocoum li mu koy ñaan moom président mooy balay woo kenn ci dialogue na leeral relation yi mu am ak premier ministre am ba noppi. Waa FDR ñoom li tax ba demuñu ca dialogue ba, Les Échos nee nañu mooy dañoo seetlu ne waxtaan yi njiitu réew mi woote doxalin wi dafa manqué transparence ak inclusivité, maanaam ñi ci waroon a woo ñëpp boole wuñ leen ci. L'Observateur di ñu leeralal li waral ba waa APR ak waa FDR delloo Diomaye Faye ab invitation. Moom borom invitation bi di njiitu réew mi, Réew mi Quotidien ni mu jàngatee dialogue bi mu woote mooy waxtaan wu illa jeeg definu di kump koom koomu réew mi di économie bu Sénégal tolluwaay li. Expert économie bi di Seydina Alioune Ndiaye mi ngi koy waxtaane ak waa L'Observateur. Yëral xët mu njëkk journal bi, leeral na fa musiba di menace yi yoot finance publique yi réew mi. Ma nga fay waxit bor bu toll ci 1200 milliards bu Sénégal war a fay fala force ci ñaari weer yi di ñëw, 582 milliards yu mu war a fay ci weeru juin, 633 milliards yu mu fay ci weeru sulet. Seydina Alioune Ndiaye di xamal waa L'Observateur ne bu ñu soppiwul aw doxin, maanaam changement cap majeur et urgent, dinañu gis ci second semestre 2026 bi lu yées li ñu gisoon ci premier semestre bi. Ci jamono jooju journal L'Info bind na ne réew mu dëgër boole wogosu ak photo ñu tax na ba tabaski gi ñu bari santiruñu ko. Koo wax mu ne la dëkk bi amul xaalis. Tabaski ak riir mi mu baaxawoon, journal L'Info nee nañu gisaguñ ko ren. Ñu gis ci xët mu njëkk journal Libération Marie Diouf mooy xale bu jigéen bi amoon 13 at, dëkkoon ci diwaanu Waranga ca Mbuur. Ñu yónni woon ko ca bitig ba, ñibbisiwul, ay mbokkam di ko wër. Ginnaaw bi ci lañu gis ab néewam. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne am na ñaari suspect yu ci brigade de recherche bu Mbuur teg loxo. Kenn ki ci boutique bi ñu yónnee woon xale bu jigéen ba fa la doon liggéey.
Banque islamique du Sénégal BIS, seen plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal li yéenekaay yi xëyee. Jàngeen jëf mbokk yi ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, ne woon Fama Jonn ci kàddu gi, àndoon ak Abdoulaye Diop ci technique bi.
Ñu gërëm Fatou Kiné Diop ci digital bi, production Abdou Thiam ak Abdou Khadir Lo Kader, coordination Mamastou Kane. Ci kanam tuuti Nafissatou Sila mooy daal di teew ngir xibaar yi ñeel wàllum tabaski bi. Nafi bu noppee nag daal di bàyyi Aminata Ndaw ci yéen yëgle yeeg tàgge yi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen doog jàmm ci rajo Futurs Médias.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci seen journal de la Tabaski di bépp xibaar bu ñeel li di événement boobee. Journal bi dañ koy door ak artisan yu nekk ca Kër Massar, ndax ñoom nag dañaa gis ay jafe-jafe ngir daal di teg bët ay client. Li ko waral nag mooy ni seen liggéey dafa daal di taga tembe, donte sax ñoo ngi indi ay produits yu bees tàkk. Ñu daal di nag organiser ab foire ca peggu marché Kër Massar, waaye nag ñu am ay jafe-jafe ngir daal di jaay. Ba noone nag ñu daal di ñaan bala fête bi di jeex ñi di client yooyee daal di ñëw ci seen table yi, ba ñu ñaan ñi nga xamante ne ñooy autorités yi tamit ñu daal di ci sóob seen loxo. Ñoom ñu nekkee foofee ca gox bu Kër Massar. Dañ leen di teewlu ci reportage Aminata Ba.
Ay carax lañ fi am quoi, yëpp ay suuf ngaay la quoi. Am na fi aussi marakis, am na fi aussi crochet.
Ay façon yu dàll yu bëri la Abdou daal di exposé ci foire artisan bu département bu Kër Massar, donte ab stand bu mu daal di defar bu mu jekk ba fii nag gisagul ay clients yu bëri, doon nag lu artisan bi di naqarlu.
Non, clients yi moom, franchement, pour dire vrai, ñëwaguñ comme ni ñu ko yaakaaree. Waaw, ay benn benn, ay ñaari ñaari ngay gis quoi. Xëy na nag xaalis moom amagul ci dëkk bi, parce que d'habitude les pères de famille, le 5, le 10 la ñuy def seen bilan, la ñuy jot seen xaalis, def seen bilan, tracé seen kii. Mais ñun, pour le moment, jusqu'à présent, gisaguñu.
Benn ci ay bés rek daal di des ci tabaski bi, waaye nag xumbagul ci foiru artisan yi nga xamante ne ñoo ngi ko daal di amal fu soriwul dara marché bu Kër Massar. Amidou Thiara di vice président association bi di am nag yaakaar ni dinañ daal di jeexal seeni produit balaa fête bi.
Fi mu toll ni moom, clients yi commencé guñu ñëw, parce que habitude sénégalais la. Sénégalais moom bu jubloo ci fête dafay bàyyi ba mu ne këtt na jóg muy doog a jóg. Mais am nañu yaakaar ni dinañu ñëw, parce que ñi ngi commencé di ñëw benn benn. Plus ñuy sentir ni fête bi mi ngi jege, plus ñuy gis rush bi di gën a ñëw.
Bile foire li ko tax a jóg mooy daal di promouvoir production locale bi, waaye wane itam xarañteefu artisan yu département bu Kër Massar. Omar Sy di njiital association bi.
Ko def pour promouvoir artisan yi, parce que loolu mooy bi nag mu nekk suñu première édition. Waaw, boo gisee ñu def ko ba pare tamit, parce que dañoo bëgg aussi artisan yi tamit gis seen bopp, parce que en général dañuy produit ba pare duñu am fu ñu ko jaayee. Donc comme événement Tabaski dafa nekk événement boo xam ñëpp a koy soxla, ñëpp a koy bénéficié wu, képp kuy jullit. Donc ñu profité ci occasion boobu exposé cordonnier yi, agroalimentaire bi, agro business bi, tailleur yi, ñoom ñëpp.
Ci wàccaayu tabaski bi, artisan yi nag di lancer appel autorité locale yi, ñoom nag ñu bëgg ñu gunge leen ngir ñu mën a jeexal seeni produit. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, ñii di jaaykatu xar yi nekk fii ci Médina la ñu demoon seeti. Ñoom nag ñu jàpp ni lu mu gën a gaaw laatay tabaski bëgg nañu seen xar yépp daal di jeex.
Mu am ñenn ñoo xamante ne nag am nañ ci ndam, mu am ñeneen ñu ciy dund ay jafe-jafe ngir ñu daal di mën a jaay. Waaye nag li ci ëpp solo mooy Sénégalais yu bëri ci ñenn ñi ñoom dem nañu daal di investir lépp lu war ngir daal di am kuy gu baax te rafet. Dañ ciy ànd ak Mariama Sané ci ab reportage.
Ñoo ngi fii ci Médina, rue 6 angle Corniche, ci géttu Maam Abdoul. Fii ay xar yu rafet lañu fi fekk. Ñoo ngi gis ci moom kanam gu yànj. Abdoul duñu xamal ne daanaka jaay na ay xaram yépp.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Gars yi ñu ngi jënd, daanaka xar yi jeex na ba da ngay utaat yeneen ñëw sax ñu jeex. Kon sant Yàlla daal, alhamdulilah. Am na 275, am na 200, am na 210, am na 250, ça dépend ci catégorie bi nga yor rek. Non, 150 xaru yar nii amaguma ko, amuma ko man sérieusement.
Ci mbedd boobu ba tey ñoo ngi fi taseel benn ndaw bu tudd Amadou Ciss. Moom mile yor géttam ci buntu këram. Li ko wuteel ak Abdoul mooy moom gisul ay client.
Metti na trop, dañuy fanaan ba sonn jënd lekk. Client yi boo ñëwee di wax ak ñoom kenn du comprendre. Boo leen waxee prix ñu ne dafa seer, loolu ñu metti ñun.
Xar yi ñoo ngi koy jaay ci ay njëg yu wuute. Loole lanu Moor di xamal.
Lu xam ni saako kooraay bi doon jar ay 11 000, léegi moo ngi si 19 000 bu 20 000 moom lay jar. Repas bu mokk rek boo xam ne moo gën a moyen léegi moo ngi si 13 000. Yooyu yëpp nga koy boole chaque semaine nga génne 31 000 dem jënd xonto chaque semaine pendant nga def ko si 6 mois nga xar boobu tamit mënul yomb tamit.
Laata tabaski bi di ñëw, jaaykatu xar yi nekk fii ci Médina ñoo ngi am yaakaar ne seen xar yi dina jeex ba ñu mën a tàmbaliwaat beneen yar bi jëm déwén.
Taxaw seetlu ci daral yu bëri fii ci Sénégal mooy le point mouton bu seen journal de la Tabaski. Ñu utali nag seewu xaay ci région bu Thiès la nekk. Dañuy dem dajeek kii di Djibril Ba, moom nag moo jiite foraay wala daral bu foofee di seew xaay, waaye tamit bokk ci maison des éleveurs bu Sénégal. Moom li muy ñaawlu jamono ji, donte sax xar am na fa, mooy ni ay naataangoom yu bëri ci Sénégal lii di ay client la ñu mënul a teew teg bët. Ñu teewlu ko moom Djibril Ba.
Tey am naa 10 camions yu arrêté yu wàcc fii tey. Xar yi am na, xar am na, li fi am am na. Mais li suñu problème mooy gisuñu benn acteur buy ñëw di jënd. Loolu moo ñu jaaxal. Léegi nag su defee nag li war a ñëw ci frontière bi day mujj arrêté comme que njënd bi ñëwul. Te loolu su amee du ci état bi, du ci éleveurs yi, ci client yi war a ñëw jënd xar yi, ñoom ñoo ko def. Parce que gisuñu kenn doon ak dégg sa mbokk jaayul nga sarse sa xar dugg Sénégal fekk njaay bi dogul ngay ak compte bi seer bi. Loolu day kaw a teg pante ci marché bi, koy wàññi bu baax. Léegi li ci des, état bi def na lu mu mun. État bi subventionné aliment de bétail, ñëw na ci prix 5250. Waaw, sécurité bi ñëw na, mu ngi taxaw pour aar nit yi, ndox bi ak courant bi yëpp. Mairie it mu ngi def li mu war a def, sous-préfet ak gendarmerie yëpp ñu ngi taxaw. Mais li problème bi rek mooy gisuñu benn client. Client moom su fekkente ne amul, ñu nekk frontière bi duñu dugg, parce que nag suñ doxu rek kenn du mën a ñëw wàccee sa xar pour di foraay bi seewe xëy. Loolu rek mooy jafe-jafe bi. Waaye njënd bi moom bariwul, gaa yaa ngi dem rek, njaay moom bariwul, amul dara, tuuti tuuti moo am. Tabaski daaw li ñëwoon daaw, li ñëw ren moo xaw ëpp, parce que daaw dafa manqué, dafa mujj manqué. Éleveurs yi dañoo tiit sarse seen oto, ñu yóbbu Ziguinchor, ñu yóbbu Ndar, ñu yóbbu Missirah, ñu yóbbu Kahun pour tiit marché bi far client yi ñëw jeexal li ci des. Dégg nga, moo tax woon mu xaw a am manque tuuti ci guddi bi, mais moo tax ren ñu sóoraale protéger loolu mu bañ am éleveurs yi wàccee seen jur. Mais ba ñu wàccee seen jur ba léegi client yi génnagul. Xaw ma ban problème la, client yi daal ñoo génnagul. Am na ñu ne frontière bi bëgg ñëw, mais mënuñoo ñëw parce que njaay bi moo amul, client yi daal ñoo bariwul. Loolu rek mooy problème bi, mais du leneen, du sécurité, du dara, lépp mu ngi fi teew.
Egsi nañu ci suñu rubrique tabaski góorgóorlu yi, mooy ñii di dang-dang yi ngir daal di mën a matale, rawatina nag ci jamonoy tabaski bi. Ñu daal di xuus ba ci biir dajeek yenn liggéeykat yu ci mel ni ay ouvrier. Tey ji la nag suñu reporter bi di Cheikh Oumar Ba dem na gisi ki di Mafal Ba, di ab menuisier. Ci jamono ji ñu toll nag, li mu seetlu mooy ni liggéeyam doxul, ndax sax lii di ay commande yu mu daan faral di am ci bu feeti Tabaski di jege si rek loole sax amatu ko. Dañu koy teewlu ci témoignage bi mu def ak kii di Cheikh Oumar Ba.
Mafal Ba, menuisier bois.
Ñaata at?
Maa ngi ci 42 ans, 45.
Semaine moo dog suñu diggante ak tabaski bi. Nan ngeen koy waajee ak seen liggéey? Mbaar yéen a ngi jot ay clients yuy ñëw pour defarlu ay lal ak chambre à coucher yooyu?
Non, cette fois ci année bii moom doxul, doxul, doxul dara sax. Waaw, ay année yu passé daan na fekk ñu yor ay sac cinq chambres à coucher six ba da ngay sax mujj ut ñu lay jàppale. Mais instant bi moom dëkk bi doxul quoi, doxul dara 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 dara. Metti na trop trop si menuisier yëpp nag, metti na de, dëkk bi metti na trop trop trop.
Situation kër bi, xam nga tabaski am na lum laaj, jënd xar, ñawal xale yi, ñawal soxna si. Est-ce que loolu yëpp def nañ ko fu mu toll nii?
Def nañ ci daal li ñu mën, mais instant bi daal ñu ngi dundee yaakaar di xool xar yi ndagam dina yomb wala du yomb. Métti na de sa waay, dëkk bi moom ku la waxul métti na rek daay wax lu ko neex. Métti na trop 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 trop, ci ñëpp la métti nag, mais sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Kon daal tabaski ren bi daal wute na ak yeneen tabaski.
Waaye wute na lu bare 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 par rapport bi fi Ablaye Wade nekkee, par rapport ak Macky Sall bi mu fi nekkee. Boobu daal nañ yëg suñu bopp, menuisier yëpp a yëgoon seen bopp. Mais instant bi moom nguuru Diomaye ak Sonko bi moom, wax fu dëgg Yàlla dara doxul, te matériel yëpp a cher, yëpp yëpp a cher. Métti na daal, foofu laa mën a yem, métti na trop.
Touba lañ jëm foofee, municipalité bi nag ñu bëri ñoo xëy daal di koy engagé tey ci suba ngir daal di jël ndimbal yi nga xamante ne moom lañ fay joxe di aide sociale bi. Lu ëpp nag 1000 bénéficiaire di ay nit yoo xamante ne nag dañu amee feebar wala ay yaayi seex, maanaam ñi am triplé yi nag war a jot ci lu toll ci diggante 10,000 ak 10,009. Loolee nag ngir daal di mën a def seen tabaski na mu waree. Ba noonee la mairie bu Touba daal di dégager nag enveloppe bu toll ci 70 million ngir daal di xettali ñu bëri ci lii di tabaski bi. Dañ ci teewlu kii di Abdoulahad Bousso, moom nag mooy vice-président commission sociale bu mairie bu Touba, ci micro Papa Balla Gueye.
Ren social bi nekk na lu am solo ndax mën nañoo wax ne yokk nañ ci ñaari fànn: yokk na ci limu nit ñi, yokk na itam ci limu li ñuy joxe, li ñuy jox par nit. Ndax bu ñu bàyyee xel, daaw ñu ngi joxoon 600 et quelques personnes, ren dem nañ ci 1074 personnes. Kon mel na ne yokk na lu bare bari, daanaka xaw naa dem 100%. Te itam daaw dafa mel ne li ëpp ci ñi doon jot bénéficiaires yi par 25 000 lañ doon jot, ren ñi ëpp ci bénéficiaires yi 50 000 lañ jot. Ñi ci ay fànn yu wuute nag lay amee, ndax dafa am ñoo xamante ne bi dañoo am jafe-jafe wér-gu-yaram, nekk hôpital. Ñooñu dañuy dem ci CPRS bu Touba, fa la ñuy déposé seen i dossier. Bu ñu fa déposé seen dossier, danañ leen defal benn enquête, xool ba xam ndax li ñuy wax dëgg la, xool facture yi ñu yor, xool li ñuy soxla yëpp, defar ko ab dossier. Dossier yooyu nag moom la ñuy dajale su at bi jeexee, andi ko fii ci mairie bi, commission sociale de réunir ci xalaat ne ñi nga xam ne ay ñu feebar lañ, temps lañ leen war a jox, ñi nga xam ne dañoo amee ay sinistré lañ, nangam lañ leen war a jox. Cas simple mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe àdduna rek, sonn, coono jàpp leen wala yu mel noonu, nangam lañ leen di jox. Ñi nga xam ne dañoo am ay triplé, ñi nga xam ne dañoo am ay seex, kenn ku ne daal ça dépend ci ñi nga xam ne noonu la ñuy demandé yi bindoo. Su ko defee nag ñu tënk loolu, jébbal ko maire. Maire nag mooy approuvé. Ren nag ñu ngi séddale wu ci diggante 90 000 ak 75 000 ak 50 000. Boo boolee liste bee daal ak bii, dana dem ci 65 millions yu teg aslëf, maanaam 66 millions.
Imam Assane Seck la ñuy dalal nii ci seen journal de la Tabaski ngir mu waxtaane ci lan moo waral ñuy daal di rend xar ak kan moo ko war a mën a def. Bismillah imam.
Buñ ne julli tabaski, bokk na ci li koy gën a màndargaal rey am tabaski ngir jaamoo ko Yàlla, defe ko santaaneem, gën koy jegeñee borom bi subhanahu wa taala. Rey tabaski moomu nag lu rëy rëy la, lu bari tiyaabo la, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi li ñu wax du farata, nekk na nag sunna bu am doole. Ci kan lay nekk sunna bu am doole? Mooy ki nga xam ne rey boobu mën na ko, yomb na ko, du ko sonal yenn coono yi te du ko yàqal yeneen yoo xam ne manta ñàkk. Loolu képp koo xam ne mën na ko, nay góor borom kër mën na ko def, nay célibataire ku amul jabar mën na ko def, nay jigéen.
Mën na ko def, nay góor mën na ko def te jaamu Yàlla tax. Waaye nag ka nga xam ne manu ko, wala bu ko jéemee itam day dugg ci lu manut, wala daf koy yàqal yeneen yu gën a nekk farata, kookule lislaam teggil na ko ko. Ndax Yàlla lim ñu wax ci Alquran: laa yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Nit lu mu manul, Yàlla teggil na ko ko. Kon yal na nu Yàlla jàppandal, nangul ñi, nangul leen, nangul mboolem jullit. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Imam Assane Seck, di fàttali ni rek spécialiste du droit islamique nga, di bindkat ak daal di def li di traduction, nekk itamit directeur centre de l'initiative intellectuelle pour la traduction et la sensibilisation islamique. Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci teewlu bi. Li moo nekkoon seen journal de la Tabaski. Ñu jaajëfal rédaction bu RFM, jaajëfal itamit équipe technique bi. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci machine bi, Abdou Thiam ci production bi, Fatou Kiné Diop moo fare woon ci digital bi. Nees kiis nag page commerciale bi daal di teew, ngeen ànd ceeg soxna Ami Ndaw. Ma leen di ñaanal kenn dalub jàmm ak ay programme Rajo Futurs Médias.